Suñu société yëngatu na. Macky saay saay la, Macky saay saay la, nañu respecté suñu Sénégal. Suñu société yëngatu na, suñu société yëngatu na. Macky saay saay la, Macky saay saay la, nañu respecté suñu Sénégal. Suñu société yëngatu na, suñu société yëngatu na. Macky saay saay la, Macky saay saay la, nañu respecté suñu Sénégal. Dictateur Guy Marius, dictateur Macky Sall, dictateur Macky Sall, dictateur Macky Sall, dictateur. Libéré Guy Marius, libéré Guy Marius, libéré Guy Marius. Macky Sall dictateur, procureur dictateur, procureur dictateur. Libéré Guy Marius, libéré Guy Marius, dictateur, dictateur.
Jóg leen xeex ngir seen réew.
Ayca, ayca, Yàlla bëggul yambar, Cap de Sës.
Yàlla bëggul yambar.
Yàlla bëggul yambar, Cap de Sës.
Xeexkat kuy xeex ngir réewam.
Yàlla nee na.
Taala wa barakaatu. Seen mbokk la di lépp ci yéen, ngeen di lépp ci moom. Ñu koy wax Baye Sadikh Kare. Baye Sadikh Kare dëkk Géejawaay, dëkk Kébémer, mais fi instant yi ñoo ngi Géejawaay. Waaw, man sama teewaay mooy li nga xamante ni bi moom la ñuy dund ak sunu ay góoru Sénégal, sunu état. Mu metti lool, luñ jóge dal ca la ca des, luñ jóge dal ca la ca des. Boo koy xool day mel ni sax nit ñi moom, population bi sax sonnuñu, te wallaahi seen ñoo ci gën, ñoo gën a sonn. Booy def recherche di wër di càmbar dem ci hôpitaux yi, gis nañ ne lasim ci couloir yi, nga dem maison d'arrêt yi fees dell, paquetage ba fa nekk, jagan bi la ñuy jëfandikoo. Nga dem feneen, dem nga dem ci enseignement bi, dara da ngay def la nga war a def, fourniture lépp, ay kaye lu ne nga daj ko, lu ne ñun la jëndal li nga jënd ba pare, njàng mi du dox. Te des na ci kanam, des na ci xam lu leer. Waaye ñun courant bi tey moo ñu tax a ñëw.
Waaw, daanaka xeex bi benn ko dooree yàgg na, te tey jii nii facture yi génn na.
Facture yi génn na seer, mais nit nooy tale saako bu deful dara du taxaw dem di fay ay facture, di fay ay yoo xamante ni bi dëgg la, nécessité la, dundu doomu aadama la bokk. Waaye li ngay def sa biir ak li ngay yëg sa yaram ci wàllu wéradi, mais loolu mooy gën a nekk numéro un. Loolu ngay dem traité ko ba pare doog a fay facture ak li ngay def sa biir. Trois repas, ndékki bi la, añ bi la, reer bi la, nga wàcc ko fa naan da ngay fay ay facture, loolu mënu nekk. Loolu dafa ñu xoolaat ko.
Est-ce que tey jii jàpp nga ni combat bi, message bi jàll na, ndax
Ah.
nanguwul dafay lànk.
Ba léegi président Macky Sall teggiwul tànkam?
Teggiwul tànkam parce que moom li tax teggiwul tànkam, jël na ay matuwaay lu muy jël diggam ak askan wi ba pare. Parce que
Toog na yàcc ni yàccaar.
Kenn doo nga des.
Gor moomu ko.
Kenn des. Bu fekkente ni waa justice nun xamuñu ci ñoom dara la ñu war a xam ci ñoom.
Xamante ne
Bu fekkente ni suñu ay force de défense am na ñoo xam ne ngay seetlu Ñuy maate seeni population ba ci boole journaliste.
duñ ko nangu ëllëg. Da ngeen ñuy
Ñenn ñi ragal doon ay kilifa, du ragal de, mais dañu ragal ñu teg la fii say waaga di jóge partout dans la région de la seet si coono boobu rek nga leen di teggeel. Waaye am na ñoo xam ragaluñu kaso.
Tey du fi yokku ëllëg.
Xam nga xam ni yow yaakaar nga ni ñi dañoo ragal, moom looloo ko jàpp mu pour moom ab population pareegunu pour def dara riposte wala ñu jéem a forte mobilisation bi war a am, gisul ñu def ko. Loolu dong moo tax muy def li muy def, moom Macky Sall.
Waaw, jamono yi ñuy wax ak yow, ñu ngi si marché bi, mais gisaguñu teewaayu
Ñoo lànk, ñoo bañ, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg.
Ban kàddu nga am booy?
Homme politique moom, man mi am na fu ma far fu mag, parti boo xamante ni bu mag la, buñ ko waxee ñëpp xam ko. Waaye man li ma gis, ñooñu askan wi sax dañu leen a teg de côté, di leen seetaan ba xam fan lañ jëm ak askan wi, parce que pareeguñu pour def dara. Léegi mouvement citoyenneté yi ak activiste ak ñooñu, société civile ak ñooñu lañ yaakaar, ak ñi nga xam ne ñooy front yi fi nekk noo bañ, ak ñooñu lañ yaakaar, mais yaakaaruñu ci benn parti politique. Nañ leen bàyyi foofu ba xam.
Ban kàddu nga am si ñi nga xam dañ leen jotoon a jàpp boobu léegi?
Ñi jotoon a jàpp itam, xam nga jàpp boo xamante ni bii am nga say mbokk ñu la gën a jege di def liñ doon def, te ñooñu dara fekku leen ci ñiy def ko, nga jóg di leen téye foofu. Loolu nit ñi ay nit lañu, ñoom seen njàng si rek moom tax ñu defee ne intellectuellement ñoo sut nit ñi. Nit ñi dañuy toog di xalaat, di réfléchir, loolu tegul fenn. Dañu leen war a libérer tey tey tey, ñu njibbi ji nekk seen i njaboot, parce que ay responsable lañu, ay kilifa lañu. Am na foo xam ne la yomb fi man maa fi bëgg a wax toujours, fu ma nit ñi dañ koy wax te man dañ koy jàngate neexum. Augmentation de lii facture Senelec bi, bu fekkee dañ ne dañuy néew doole bokkuñ ci, facture boo xam ne dafa yem ay 15 000 ak yooyu bokku ci. Mais bu ñu jëlee par exemple boulangerie bi yokkal ko, jël su benn entreprise wala benn société yokkal ko, mais société boobu la muy produire ba ay facture courant yokk ko, mais fu mu koy génne ci compte askan wi. Boo demoon jënd mburu tey, baguette bi mën nañ ko yokk waa boulangerie. Te man dégg naa leen démb ki leen représenté ci benn chaîne à la place, non non, dañuy bokk ci marché bi parce que bu ñu yokkalee facture, fu ñu koy génne ci askan wi lañ koy génne waat. Looloo nañ ko bàyyi xel, li ñuy wax du waxi dara.
Góor gi, koppati bi rafet na, koppati bi rafet na. Góor gi, kaay yéege nii ci kaw, defe naa loolooy gën. May leen ko loxo, mag nag ndànk lañ koy yëkkatee. Ay ca, tàccu leen góor gi bu baax a baax a baax a baax a baax, tàccu leen góor gi bu baax a baax. Ay ca pap.